Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma 24 ci weeru Rabiul Awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru octobre ci atum 2022. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci notuk bor, maanaam dem ba samay bor ëpp sama am-am. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci notuk noon yi ak ndokkuk noon yi, muy dem ba samay noon ëpp ma doole ba di ma reetaan. Allahumma inni a'uudu bika min ghalabati dayni wa ghalabati al aduwwi wa shamaatati al a'daa. Allahumma inni a'uudu bika min ghalabati dayni wa ghalabati al aduwwi wa shamaatati al a'daa. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi dikk joo xam ne nit ki du faaleeti li mi am ci alal, ndax ci li lew la bokk wala ci li xaraam. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yati ala nnaasi zamaanun laa yubaali almaru maa axada minhu am min alxalaali am min alxaraam. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu moom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 18 simili, timis 6 waxtu yu tegal 45 simili, gee 7 waxtu yu tegal 56 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu, di so 6 waxtu yu tegal 41 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.